Asalaamaaleykum mbokki internet ñu suivre à travers suñu chaîne YouTube Diobass Info TV, Facebook, Twitter ak ci www.diobasinfotv.com. Xibaaru nawetaan tey ji di ajuma tamit 26 ci weeru août 2022. Ñu dem fale ci stade municipal bu Tassette, ñu fekk waa zone 11B. Waaw, foofu ci stade municipal de Tassette tey lañ doon joué seeni deuxième journée championnat national populaire, tombé ak lii di première journée poule B. Ci loolu nag ñaari ndaje rencontre lañ amoon. Première rencontre mu ngi doxoon diggante ASC Bokk Jom bu Ndoyeen ak lii di ASC Ndogoy Mbut bu Tassette Séeréer. ASC Bokk Jom bu Ndoyeen nag moo mujj daan ASC Ndogoy Mbut lii di 3-0, di score bu xaw a yaatu. Ci deuxième heure bi nag ñu ngi amoon lii di ASC Renaissance bu Tassette Olof ak ASC Paris Dieye. ASC Renaissance bu Tassette Olof nag moo mujj daan ASC Paris Dieye 2-1. Mu doonoon match boo xamante ne match bu neexoon la, match bu amoon rythme la, mais aussi match bu bari woon ay occasion la, surtout ci côté ASC Paris Dieye, mais aussi lii di joueur ASC Renaissance de Tassette Olof dugal nañ ko bii bu rafet, reprise bu rafet rafet rafet. Deuxième bi vraiment bi bu rafet la. Voilà, donc mu ne loolu lañu amoon tey ci deuxième rencontre bi doxoon diggante ASC Renaissance Tassette Olof ak ASC Paris Dieye. Waaw, ci loolu nag bu ñu xoolee tableau classement bi, lii di ASC Bokk Jom bu Ndoyeen day nekk ci kanam, am ñetti poñ, 3 points, donc plus 3. ASC Renaissance moo ci topp, dal di am 3 points plus 1. ASC Paris Dieye topp ci, moom mu ngi am 0 point moins 1. ASC Ndogoy Mbut bu Tassette moom mu ngi am 0 point moins 3. Donc loolu mooy classement première journée poule B foofu ci zone 11B bu Tassette. Waaw, ci programme suba bi nag foofu ci stade municipal bu Tassette, poule C moom moo dugg ci championnat national populaire, ñaari rencontre. Première heure Paris Jam Diso, deuxième heure Thiénaba Sessène Diack. Donc mu ñaari rencontre yi nga xamante ni war nañ ko amoon foofu ci stade municipal bu Tassette suba ci programme. Waaw, ci programme bu léegi wala fee nag ci zone 11A bu Notto Diobass, suba la ñuy tàmbale seen quart de finale coupe maire. Quart de finale bi nag, première heure mu ngi war a jox diggante ASC Ngolar ak ASC Jubo bu Noto. Deuxième heure bi war a doon ASC Jamono bu Kër Ibra Fall ak lii di ASC Peleo. Donc lii lañ leen indi woon tey xibaar nawetaan fële ci zone 11B bu Tassette. Donc muy ñaari rencontre yi fa amoon diggante ASC Ndogoy Mut ak ASC Bokk Jom bu Ndoyeen. ASC Bokk Jom nag moo daan Ndogoy Mut 3-0. Ci deuxième heure bi ñu ngi amoon ASC Renaissance bu Tassette Olof ak ASC Paris Dieye. Renaissance nag moo mujj daan 2-1. Donc ñu dox daja ba suba ak jàmm, incha Allah, ci beneen numéro xibaar nawetaan.